أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، وعلى نبيه ورسوله صفيه العلم. Mbokki jullit yi dégg suñu kàddu, mbokki taalibe yi, seen mbokk ci Yàlla Mouhammad Fadal Gueye Touba mooy nuyoo tey ziyaare, tey baalu xaq ñëpp te di ko baal ñëpp, te di ñaan suñu Borom mu jégal ñu suñuy bàkkaar, defal ñu koor gu ñu nangu, barkeb Serigne Touba. Su ko defee ni ñu ko baaxoo defee ci di waxtaane ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam, ay waxtaanam, ay jaar-jaaram. Ñu tolloon ci di waxtaane ñi nga xam ne ñoo tuub ginnaaw bi yonent bi di woote woote bi sirre, maanaam ci yàllu. Toll ci sunu juróomeelu jotaay, muy partie 5 ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen ci ànd ak seen mbokk ci Yàlla Mouhammad Fadal Gueye Touba. Ñu tolloon ci di waxtaane tuubuk Abu Zarin al-Ghifari, naka la tuubee woon ak lan moo ci xew. Tey nu fas yéene waxtaane ginnaaw Abu Zarin ñu ci topp. Ginnaaw Abu Zarin, kuñ naan Saïd ibnu Zaydin al-Adawi al-Qurashi wa zawjuhu Fatima bintul Xataab uxtu Omar. Ginnaaw Abu Zarin, Saïd ibnu Zaydin moo tuub. Saïd moo yoroon rakki Seydina Omar ibnul Xataab. Kon ginnaaw Saïd ñooy tuub. Saïd moo nekkoon borom këru Fatimatu bintul Xataab. Ñooñu seen tuub gi amoon na ay xew-xew yu ci xewoon, def nañ ci vidéo incha Allah, muy islaamu Seydina Omar. Boo ca demee, boo seetaanee vidéo bi, di nga gis ne xew-xew yi ca xewoon ginnaaw ba nga xam ne tuub nañ. Ginnaaw ñooñu, Ummul Fadli moo tuub. Ku naan Ummul Fadli, ñu gën koo xam ci Lubaabata bintul Xaaris alxilaaliya, nekkoon soxnas Abbas ibn Abdul Muttalib. Ginnaaw Ummul Fadli, ku naan Ubaydata bintul Xaaris ibn al Muttalib ibn Abdu Manaf moo tuub. Ginnaaw kooku, ku naan Abu Salama ibn Abdillah ibn Abdul Aswad al Maxzumi al Qurashi ibn ammati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ginnaaw kooku, ku naan Umu Salama moo tuub. Umu Salama moo nekkoon soxnas Abu Salama. Ginnaaw bi mu fi jógee nag, ba mu faatoo, Umu Salama la ko ku tedd gi sallallahu alayhi wa sallam denc, mu nekk ummu muminin, moom Umu Salama radiyallahu ta'ala anha. Ginnaaw Umu Salama, ku naan Usmaan ibnu Maz'un al-Jamhi al-Qurashi ak mbokkam bi Quddaamatu wa Abdullah, ñaari mbokkam yooyu, wa axawaahu Quddaama wa Abdullah. Ginnaaw ñooñu, ku naan Arqam ibnu Abil Arqam al-Maxzumi al-Qurashi moo tuub. Kon ñii ñoo ci topp. Ginnaaw ñooñu, bokk na ci ñi nga xam ne tuub nañ Xaalid bin ibnu Saïd ibnu al-Aas ibnu Umayya ibnu Abd Shams al Umawi al Qurashi. Ginnaaw ñooñu, Xaalid ibnu Saïd moo tuub, ibnu Abil Aas ibnu Umayya. Xaalid nag kilifa la woon ci Màkka, ndax waajuram kilifa la woon. Xaalid moomu, waajuram di baayam, waajuram bu góor sangub Quraysin wala bokkoon na ci sangub Quraysin. Bim xamee ne Xaalid tuub na, daf ko metti lool. Xaalid li tax mu tuub dëgg-dëgg, dafa tëdd guddi gént dugg ci sawara, sallallahu alayhi wa sallam sauvé ko, maanaam dimbali ko ba mucc. Bi mu xëyee daal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di ne ko: illam tad'u ya Muhammad, ci lan nga may woo, ci lan ngay woote yow Muhammad? Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ad'uka ila ibadatillah wahdahu la sharika lah wa an taxla'a ma anta alayh min ibada wala min ibadati xijrin la yasma wala yubsir wala yadur wala yanfa wala ihsan ila walidayk wala taqtula walidika xashyata alfaqr wala taqruba maal yatim ila axir. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: li ma lay woo mooy nga jaamu Yàlla bañ ko bokkaale dara, te nga bàyyi jaamu xërëm yi nga xam ne duñ dikk, duñ gis, duñ lore, duñ jariñ, te rafetal jëm sa ñaari waajur, te rey bàyyi rey say doom ngir ragal ñàkk, te bàyyi laal alalu jirim, te di natt ci ak maanu, te maanu say nit ak say wax, tey jéggal ku la tooñ. Ndeysaan, lislaam moo tedd, ndeysaan, te neex. Bi Xaalid tuubee nag, waajuram daal di mer lool, commencé di ko lor, di ko mbugal ndax tuub bi mu tuub. Bi mu ñëwee ci yonente bi wax ko ko, yonente bi digal ko mu toog ak moom di dund ak moom. Xaalid ginnaaw bi ko baayam di lor, dafa ñëw ci yonente bi Mu toog ak yonente bi, ànd ak moom, di dund ak moom, nekk ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ginnaaw ab diir magam daal di tuub, magam di Omar ibn Saïd daal di tuub. Wa kaana wala wa hakaza daxala haula al ashraf fi din islam wa lam yakun maa rasulillah sallallahu alayhi wasallam sayfun yadribu anaqahum. Ginnaaw loolu nag la ñu baree bari tuub ci ay kàngam, ay ñu tedd ci lislaam, ay kilifa daal di tuub. Te nekkul ne yonente bi dafa jëloon jaasi di dóor seeni dox ngir ñu tuub, waaye tamit dañoo gis lislaam doon diina joo xam ne diina ju tedd la, diina ju ñu xemem la, ñu xemem ko daal tuub. Nekkul tamit ne dañoo gis ne lislaam dafa am alal, diina ju am alal la, ñu ñëw fa ngir lekk alal lislaam, déedéet. Ndax boo xoolee ñoom ñëpp ñoo ëpp fuuf yonente bi alal, ñu tuub ñëpp ay kilifa lañ te ñoo amoon alal lañ. Boo xoolee ko mel ay Abubakar ak Osman ak Xaalid ibn Saïd moomu ak ñeneen ñu dul ñoom, ñu amoon alal lañ. Kon nekkul ne dañoo gis ne lislaam dafa doon koo xam doon diina joo xam ne diina yi alal la, ñoo ci dugg ngir alal, déedéet. Kon toppe woon lislaam alal, waaye dañ ko toppee ngir leer gu nekk ci lislaam dugg seen xol. Dugg ci lislaam tamit ngir ne dañoo xiif wala dañoo ragal coono, ndax ñoom ba ñu nekk ci jaaxile gi lañ amoon, lañ gënoon a am ak tawfiix, lañ gënoon a am ci zahir, ci lañ gënoon a bañ a xiif, ci lañ gënoon a nekk ci jàmm ci zahir. Ginnaaw loolu kay, bu fekkente kay loolu sax dangay xaw ne ñoom biñ tuubee nag lañ gën a nekk ci coono, ndax dañu di leen mbugal. Ginnaaw loolu lañ dugg ci lislaam, commencé di dund dund gu neex, dund dund goo xam ne dund gu tawfiix la, ndax dundug lislaam lañuy dund. Yàlla tawfiixale leen ñu doon koo xam ne ñu gindiku lañ, lislaam dugg leen, leerul diine dugg leen, ñu mucc ci ak réer. Kon mbokk yi, dañuy yëkkati foofu sunu kàddu ba beneen jotaay incha allah. Lu ci jub rek sunu borom la, lu ci dëng rek ñun la ak sunu gàtt xam-xam ak sunu ñëw fasaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu ko defee sunu juróom benneel jotaay bi ñu fas yéene waxtaane al jahru bi tabliix, maanaam yonent bi ginnaaw bi ko sunu borom digalee mu woote ci ak biral, comme digaloon na ko boote ci ak yalu, ginnaaw bi mu ko digalee mu woote ci ak biral. Jërë ngeen jëf, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.